Rabbuka ahada. Te képp ku gane àdduna war ngaa xam ne sa ngan dana mas a jeex, ndax wali kulli ummatin ajalun fa isaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Amul kenn kuy weesu bis bi la suñu borom àppaloon. Bis booba nag dafa baaxoo di bette. Kon lépp lu waay bëggul mu fekk la ca, dee ko moytu, te xam ne inna saaxata la aatiyatun laa rayba fiiha walakinna aksara naasi laa yuminuun. Te bis booba kenn ku ne sa jëf lañu lay delloo ci bu ñaawee ak bu rafetee. Li yajziya allazina asaa'u bima amilu wa yajziya allazina ahsanu bil husna. Moo tax àdduna dafa laaj xam ak xàmmee, boole ca teey ak doylu, ndax boo xamul danga làmmatu, te ku xàmmeewul dangay weesu fa ñu la yemloo, te boo teeyul mën ngaa tàbbi ci looy rëccu ëllëg, boo doyluwul nag mën ngaa xeeb sa cër. Kon àdduna bàyyi ko xel lu war la, ndax ak mujjam bañ laa bett. Te képp ku ko bàyyi xel say waxtu ya nga waroon di wa taala nee na: qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan alladina dalla sahyuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunhan. Moo tax bari na kuy tuddoo jullit te jikkoom sorewul ak jikkooy ña weddi Yàlla, ndax ku ne ab jullit nga ba noppi, Yàlla digal la nga xam ko te defoo ko, jëf la la neex, sa borom bi la bind dogal ci sa moroomum jaam la ko soob, nga naqarlu ko ba xalaat koy fésal, te mu wóor la ne mënoo caa soppi lenn. Ku ko jikkowoo ku ne umpule nga sa borom, te bis ba ñéppi daje fa borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñëw. Fa kayfa isaa jamaxnaahum li yawmin laa rayba fiihi wa wufiyat kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuslamuun. Kon jëf ju baax te borom sellal ko mën naa tax ak jullit njortam rafet. Bépp jullit nag bu dëggal taxawaayam ci diine du jënde mukk àdduna ji àllaaxiraam. Te mboolem ñi Yàlla bind xeet wu ne naasi fii maxtalafu fiihi wa maxtalafa fiihi ila allazina utuuhu min baxdi ma jaatuhumul bayinaatu baxyan baynahum fa hada allahu allazina amanu lima xtalafu fiihi min alxaq bi isnihi wallahu yahdi man yasha ila sirati mustaqim. Jullit yi nag ki Yàlla yónni ci ñoom mooy Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, mu bokk ca la mu ko wax ne ko: wa ma ansalna alayka alkitaaba illa li tubayyina lahum allasi ixtalafu fiihi wa hudan wa rahmatan li xawmi yuminuun. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon jullit royukaayam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mu mën a làmboo tedd ngay jikko yi, boole ca ragal Yàlla ak wéetal ko. Yaa ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon ku gëm Yàlla dafa war a taqoo ak ragal Yàlla gu mat sëkk, ba noppi jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa lépp, te def ko muy sa royukaay ci diine ji, te xam ne inna diina inda Allahi islaam. Moo tax wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa fil axirati min alxaasirin. Bi ñu suñu boroom waxee ne: wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inni laa ahlamu shay'an yuqarribukum min aljannati wa yabhadukum min annaari illa amartukum bih, wa inni laa ahlamu shay'an yabhadukum min aljannati wa yuqarribukum min annaar illa nahaytukum anhu. Moo tax li gën ci nun mooy topp ko te déggal ko te roy ay meloom ngir ñu mën a sellal suñu diine. Ndax jullit dëgg nattuwaayam mooy di joxe faratay borom bi subhaanahu wa taala kem kàttanam, tey roy sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam.